Ma yow.
Wax nga dese, waxal rek, le trois soriwul.
Yow, comme ni nga koy waxee, man damay wax pare di daal. Yow, comme ni nga koy waxee, da nga naan jàmbaar nga. Te jàmbaar, man dama bëgg nit yi naan ma jàmbaar laa, mooy du ma tagg sama bopp naan jàmbaar la. Voilà, comme boobu waxuma ñu fi ñu waxaat.
Lan nga fi wane loo tax ñu ne jàmbaar nga?
Kan? Ah, waa làmb xam nañ ko.
Non, limal ñi man ñi ma daan ak yow ñi nga daan rek. Yow lim leen rek.
Yow ñi nga daan, yow la comporte, yow sa affaire la. Occupé ko.
Non, non, non.
Mais man ñi ma daan, daan naa leen.
Da ngay laaj yow, man ñi ma daan ñëpp dañoo dégg roi des arènes.
Kan?
Man ñi ma daan.
Mais yow soo roi des arènes bu fi desoon.
Déglu ma, déglu ma.
Bu fekkoon roi des arènes Bu fekkoon boobu moo fi def, man soxlawu ma ko.
déglu ma, déglu ma. Waaw, d'accord, parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax?
Waxal.
Day wax day am dégloo.
Ñëwal.
Man damaa ñam défaite.
Waaw.
Ñam victoire. Yaa ngi dégg?
Man victoire laa xam.
Déglu, waaw, d'accord. Xam lépp lu muy saf.
Man damaa xam victoire.
Man damaa guerre guerre yi. Déglu ma.
Guerre, xam nga guerre nga guerre.
Guerre ku ko guerre munoo wax luy guerre di saf.
Waaw, yow yow.
Déglu ma, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan. Waxtaan nii dañuy déglu, dañuy déglu wax la carrément.
Ñëwal.
Man vainqueur yi ma daan, c'est normal su ma ci daanee deux.
Waaw.
Wala quatre.
Waaw.
Kenn daan ma ci.
Waaw.
Parce que man ay ndaanaan yu tëj làmb laa jàpp daan.
Waaw.
Li ma ñu ma daan xalaataatal bu baax. Combat yi gën a nekk der ci làmb ji, man maa ko bëri. Su fekkoon damay tànn tooy nooy neex kon yow mun naa yàgg ci làmb ji. Mais man dañuy taxaw ne mbër mi moo fi mën. Wala mbër mi moo jeexal gaa yëpp. Mbër mi ma mbër mi fi daan Modou Lo, daan fi Balla Gaye.
Xanaa loolu rek.
Non, déglu ma, non, damay déglu. Non, da ngay déglu ma wax la. Non, da ma laaj ñu fi mën.
Wuy ma.
Non, déglu ma, non, da may déglu.
Yow yaa may déglu yow.
Waa léegi.
Yow yaa may déglu, dama bëgg nga delloo sa xel.
Waaw.
Franc ngay bëre.
Waaw, d'accord.
Ñee ñëpp bëre loolu ñoom.
Waaw, d'accord. Non, non, da nga maa laaj rek ma lay wax.
Dama lay wax rek, man mii ngay
Man su ma lay wax, wax bu toog laa lay wax, pas wax kalaw kalaw.
Kii tey ay tubaab bu ñu fi taxawoon bu ñu ko jël.
Anyway.
Defet dañoo bëri trop.
Waaw, loolu la, c'est normal.
Te tubaab dafa bëgg preuve. Yow xam nga li may wax, barki démb nga jógee France. Boo toogee expert yi di waxtaan ak ñoom, di nga xam ne kii bu tubaab bi tegoon taxawoon nii teg ma, duñ ko jël, man la ñuy jël ma dem.
Waaw, loolu bu la neex wax ko, mais man li ma lay wax.
Mbër boo xam ne yow.
Non, dama naan yow ñi ngay daan ñëpp ma leen jàppoon ci benn bés.
Waaw.
Dama leen di tënk.
Yow.
Déglu wax la, man ñi ma daan.
Ñi ne sa ginnaaw ak.
Ñii ñëw mën a seede. Yi déglu wax la rek, man.
Ñi ne sa ginnaaw, ñi nga daan.
Man combat yi gën a métti ci làmb Non, déglu Waaw, déglu ma.
ñi nga daan, waaw, ñi ne sa ginnaaw. ak fi nga dëkk. Ñëpp benn jour ma daan leen.
Waaw, d'accord, mais man li ma lay wax, wax bu toog bu ñii di mën a seede.
Mais man li may wax tamit wax bu toog la.
Man ñi fi mën ci làmb ji, déglu ma, ñi fi mën. Ñi nga xam tey booy lim làmb doo leen bàyyi kere mu làmb ji. Ñi ñoo ñooy gaynde.
Ama boo
laa jàpp benn par benn, benn nit moo ci.
Soo waxee yow soo diggante ak yàlla.
Benn nit moo ci benn nit rek moo ci échappé.
yow Da ngaa mën.
Mais man ma duggee ci biir àll Waaw, d'accord, mais ma duggee ci biir ñaar.
waaye génnal foofu.
Dama jàpp champion fi mën daan ko, jàppaat beneen champion daan ko, jàppaat beneen champion daan ko.
Fii la toll ndax day waaj dem Burkina.
Mais yow da nga jàpp ay mbër yoo yow kañ nga fi daan limal nga daan.
foog mu lim
Léegi Eumeu Sène.
Daal ko fi kenn, waaye droit dinaa la duma, dinaa la daan.
c'est normal Parce que man
maa la mën, maa la doole, maa la duma, dinaa la daan.
Âge de 17 ans, âge de 17 ans, 18 ans, maa ngi bëri ñoo xam ne ay poids lourd lañ. C'est normal, man awma combat bu yomb. Xoolal suma carrière yëpp, man combat yoo xam ne ay gladiateur, gars yi xam ne ay der lañ, ay vrai champion. Man bëgguma bëri si ku dul champion. Man ay der dëgg laa bëri daan leen. C'est normal may bëri di daan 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 daanu, loolu amul problème. Mais yow ña nga fi daan, limal benn champion boo fi daan.
Ñi ma fi daan,
waaw, xam nga ma daan ku ub làmb.
Ñu ngi fi toog, barki démb ngeen gis sa rax.
Kan?
Barki démb ngeen gis sa rax.
Waaye ma benn mbër bu ub làmb yow si ñi nga daan ku ub làmb.
Ah, yow comme sa mbër yooyu nga indi, yow amoo ci man yow yaakaar quoi.
Say morom lañ di dem.
Yow da nga foo, mais yow da nga foo.
Non, say morom lañ di dem.
Comme yow li ngay wax yow.
Non, déglu ma.
Dëgg ci yow. Barki démb, barki démb nga toog. Attends, barki démb nga toog nga ne Ama Baldé, ñu ngi koy nuyu baax, champion, ñu ngi lay jowaale. Ba combat bi jeexee lépp dégg nañu ko.
Waaw.
Comprendre nga toog ne ay parfum lu leen def nga ko ci. Tey nga ñëw fii nga naan ay ñi ma daan ay cuune la. Comme yow, comme ñoom sarax yooyu ay cuune la.
Waaw, d'accord.
Ngay ñëwaat Tyson 2 cuune la.
Waaw, d'accord.
Ngay ñëwaat Nguer 2 Nguer.
Ma ne ma ne Ma ne ñi nga daan ñëpp.
cuune la. Ngay soog. Te te wuy ma.
Man dama bëgg a déglu ñi nga daan ñëpp kenn musu ub làmb.
Wuy ma, waaw, jërëjëf.
Yaa ngi dégg ma.
Problème kenn musu ub làmb.
Kenn musu ub làmb.
Waaw, mais ñenn ñi sarax lañ ne yàlla indi leen.
Aw boole mooy le trois yàggatul.
Te maa ngi lay dégg loo écoute, déglu mu baax.
Wax ji jarul, le trois yàggatul.
Maa ngi lay dégg fu ne yaa ngi fay wër nga naan ay fii Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Dama bëgg nga li may wax nga déglu mu baax, li làmb kese la. Tey boo ma daanee damay jug félicité la, su ma la daanee damay war a félicité. Yow yaa ma jiitu ci làmb, mais pas ay dugal yenn yoo xam ne bokk ci làmb.
Laa ci dugal, waxal.
Non, yaa ngi wër naan ay diw, bugguma sax jaar tur bi, bugguma jaar ci kii parce que daa am yu muy indi.
Non, non.
Non, déglu ma.
Non, wax dafay leer.
Déglu ma.
Nit dafay honnête. Jaamu nga, da ngay déglu, waxal li nga war a wax.
Waaw, yaa ngi wër naan ay njaago du la daan ak ay lii du la daan. Yaa ngi koy wër di ko wax. Waxal sa diggante, waxal.
Tu m'as déçu.
Ci la non.
Mbër ma du.
Man dara man musuma toog di waxal. Déglu ma, Écoute, non, dañuy waxtaan.
Wuy ma. Bul dugal affaire yow, da ngaa dégg sama gémmiñ wax la ko.
Déedéet, kan?
Yow da nga dégg sama gémmiñ.
Fi nga wax, fi nga wax.
Fan laa ko wax?
Foo ko wax?
Non, dama lay laaj.
Dañ fa dem.
Non, amul fa dañ fa dem. Ma
xamul toog caméra yi dem fi nga ko dem, yaa ngi dugg rek, yaa ngi dugg.
Déglu ma, déglu ma. Non, non, wuy ma, góor yàlla, góor yàlla, déglu ma.
Dugg nga ma seen la.
Wuy ma, góor yàlla.
Yaa ngi dugg.
Góor yàlla du sosal nit.
Man Man sama góor Yàlla leer na àdduna. Yow la sa góor Yàlla leerul.
Non, déglu ma, boo bëggee wax affaire làmb, bu ci dugal affaire xeet.
Non.
Soo bëggee say mbokk jàppale la.
Yaa ci dugal.
Non, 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 non.
Man chaque jour maa
ngi maa ngi ñi ma war a àndal. Mais tey yow yaay ñëw, xam nga, tey nga def nii, suba nga def nii.
Mais loolu rafetul. Dañuy sport la. Sport la ñuy def. Non, non, de père.
Boo toogee di wax naan ma dama ne njaago yi.
Mais dama koy wax.
Non, loolu dara.
Dama koy wax.
Non, dama naan Non.
fier d'être njaago. 100%.
Njaago yi suñuy mbokk la ñun ñëpp. Amuñu problème, bu ñu dugal foofu affaire yi.
Non, dama koy dugal foofu.
Non, non.
Parce que li nga wax moom laa moom.
Non, waxuma ko, bu ma dugal parce que déggoo sama gémmiñ.
Mais li nga wax la.
Déggoo fenn ma wax loolu.
Li nga wax la.
Dama naan Non, bul waxee waxu njaago.
lii sport kese la.
Mbër.
Léegi, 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 léegi.
Lii sport la, am na yoo xam ne jaru ko.
Léegi ñu dem ci beneen point.
Lii foo la rek, fair play la.
Ok, waxal, am problème.
Non, lii foo la, fair play la. Moom tey moo ñu
Non, boo doon fair play la, doo taxaw di ko man maa ko njaago.
Non, dama lay wax, xam nga tey.
Non, nit day wax dëgg aussi.
Waay, ma wax ko fii moo gën ma bàyyi ba dem nga dem fee wala.
Non, non, nit dafay wax dëgg. Man dama ciy jaar.
Kon dama Li ma wax.
Bul wax ni man maa ne njaago Waxal.
Fi nga dem wax, fi nga dem wax daal. Fi nga dem wax, dégg naa ko.
Waaw, foofu fan la?
Non, fi nga dem wax.
Waaw, tudd tur bi.
Joxe ma rendez-vous ñu dem fa. Jox ma rendez-vous ñu dem fa.
Ok.
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa ne dañuy dellu siwaat, waa gars yi dañuy dellu siwaat ci bëri bi, parce que le 3 ngeen war a bëri, te yéen ku ci nekk ku gañe sa wàll ngay yóbbu. Franc, boo daanee Parcelles nga jëm. Eumeu Sène bu daanee Pikine la jëm. Te làmb noonu la mus di demee. Nan ko yemale ci écurie yi, yemale ko ci bëri bi. Yéen ñaar ay ndaanaan ngeen. Eumeu Sène moo la jiitu ci làmb, dëgg la, am na ci expérience, dëgg la, mais làmb garab la, ci kaw lay fekkante. Te gis nga lu yéen amul njàmbaar moo tax nga war a bëre Eumeu Sène. Boo doon cuune, Eumeu Sène du bëre yow. Est-ce que xam nga loolu? Boo meloon neneen, kii du bëre yow. Te lii mu wax it dëgg la. La majorité ci ay combat, combat der la, te am na combat der. Damaa bëgg ñu waxtaan ci bëri bi. Eumeu, kii yaa ko mag, xale la, nga war a bëreeg moom, nga gis ni mu mel. Est-ce que xale bu toll nii mus ngaa bëreeg moom ci âge bii nga toll nga daan?
Mais Sa Thiès, barki de moo jaay lañu bëre.
Ok, damaa bëgg nga am ñu ñëw foofu.
Kenn gënu ko puissance. Maa ngi koy nuyu baax, kenn ëpp ko doole ci làmb ji. Sa Thiès amul mbër bu ko ëpp doole ci làmb ji. Barki démb lañu bëre, loolu rek seetlu. Tapha Tine kenn ëpp ko doole ci làmb ji. Kon anyway, amul problème. Du dégg.
Sa Thiès ak Franc, ku dàq bëre?
En tout cas xam naa Sa Thiès moom mbër mu complet la. Donc daan naa ko, mais mbër mu.
Boo yaakaar ni moo ëpp doole?
Non, I don't know, mais daal en tout cas xam naa ne am na doole trop. Tapha Tine tamit am na doole.
Tapha Tine am na.
Xam nga dama lay dégg sànq ba tey ngay wax ci combat yi ngay bëri, combat yi ngay bëri. Da ngaa jàpp ni combat yi nga bëri mooy gën a metti, bii mooy gën a yomb yooyu?
Non, soo déggee moo la combat yi muy bëre mooy yéen fi fekk ngeen sumay combat.
Ok.
Ci Simel Faye su lay topp.
Waaw.
Mu nekk ay combat xam fekk nga ma nekk poids léger.
Ok.
Dugg ci biir luur yi. Man combat yi ma bëri suma carrière ba léegi, ay mbër yu tëë laa ci bëree. Mbër yi nga xam ne naan ñoo fi mën.
Ok.
Ay combat yi gën a métti si làmb ji maa ko bëree. Ba gars yi di teggi di xool fu nooy, man damaa jaar fu tar. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Voilà, ba toll fu mu toll, loolu rek laa ko mën xamal.
Franc, Franc, ba daaneel jox Fadam. Bu ma la nee combat yi nga bëree ci sa carrière yëpp, adversaire yi nga bëree yëpp, kenn bokk ci ak Eumeu Sène.
Chaque jour sama combat loolu la ñuy wax. Ay kii bokk la ki nga Wuy ma, chaque jour sama combat la, loolu la ñuy wax.
Mais kii da cee raw.
Ay kii bokk la ki nga bëree. Man Modou Mbaye dafa am loo xam ne dafa ne ci man. Kii bu taxawee bu bés ba 30 secondes ma duma ko daan ko lu muy bañ a dégg. Bu Kii 30 secondes la, Père Bécaye.
30 secondes. Ah.
Ubbil say bët bu baax nga xool.
30 secondes.
30 secondes ma duma ko daan.
Fan.
Te naa ko waxaat dara. Man ñooñu mu bëreel, man du ma ñoom de. Du ma ñoom. Bu defee loolu ci boppam muy nax boppam, man du ma ñoom.
Doo Balla Gaye.
Bar bi soufflé. Du ma ci kenn.
Doo Tapha Tine.
Du ma ci kenn laa.
Ay Franc, lan la?
Ba bés ba.
Ah.
Fadam, ñëwal.
Yaakaar naa ne waaw, am na solo Modou Mbaye, damay ñëw ci Eumeu Sène, doog a ñëw ci Franc.
Waaw.
Yaakaar naa ne ndax.